Ay nihiliste, parce que un mouvement bu mel nii, pour mu mun cristalliser wu ci yenn yi, il faut mu nekk ay jalgati yoo xam ne dañoo fës ba nga xam ne dafa jéggi dayoo. Yaakaar naa ne ci délai de même suñ ko waxul ci nguur gu bu toog bu amagul 3 mois, day jafe trop ci quel que soit volonté mouvement bi mu dem mu tàmbale rek sànni xeer wala xoj nguur gi. Et puis il faudra ñu seetaan leen sur le long terme, xam ndax li ñu doon xeex ñu ngi ci ba léegi. Ñu ko composé ay hommes de valeur lañ, ñëpp gis nañ seen degré d'engagement, mais est-ce que dinañ ko mun tenir comme parce que lu doon cristalliser passion yi, wax naa aussi, c'est la personne du président Ablaye Wade. Président Ablaye Wade, nu mu nekkee nitoon nit koo xam ne dafa ñeme woon jàmmarloo, bëgg conflit. Je pense que pour nga mun am adversaire à la taille de Ablaye Wade boo xam ne da lay pousser ba nga radical, pousser sa combat ci loolu yooyu, yaakaaruma muy yomb ak successeur am. Mais bon, lu ci kanam rawul bët, ñu ngi seetaan xool fan la mouvement bi di mujj ak ay engagement am.
Beneen mouvement Barka mu di kon mouvement Y'en a marre, wax nga ko, ñoom taxawaay kon ci wàllu xeex Maître Abdoulaye Wade ba mu jóge fii. Ñoom at gannaaw mbir mi lu ñuy jàpp ci ñoom? Maimouna Ndiaye, Madani Mariga ci caméra bi.
Ak i ñoñam musuñu woon njort ni seeni waxtaan dina juri ab kuréel bu ñuy duppee Y'en a marre.
Mi ngi juddoo ci salle bi nga xam ne dañu amoon habitude di fi toog di waxtaan. Bi ñu ñëwee, ñu yàgg a waxtaan ci dëkk bi, jafeñ-jafeñ yi fi nekk ak yooyu, tolof tolof yi, ba benn bés nag ñu ne coupure bi méttoon trop, ñu ne ñun amatuñu droit toog di seetaan bañ a def dara. Ci la ñu décidé nag ne dañuy dugg ci làng gi.
Ci noonu ay ndaw yu bari yu bokkul fu ñu jóge dem fekk ji mouvement bi nga xam ni bi mu rootee la am bayre bukki.
Yi ci gën a ràññeeku mooy déjà le 18 janvier, lancement bi fële ca place du souvenir. Ba ñu demee, ñu ne ñu du ko fi defee, policiers yi aaye ñu defee ko ci mbedd mi. Suñ première conférence de presse ci mbedd mi la. Le 5 mars, ñu dem Rufisque pour lancer officiellement les 1000 plaintes contre le gouvernement du Sénégal bi nga xam ne dañ ko defoon ngir sénégalais yi bañ a toog rek naan yàlla baax na, coupure yi dina lijjantiku.
Fitna yi ak coono yi ñu doon jànkonteel léeg-léeg taxul ñu xàddi benn yoon.
Le 5 mars Rufisque, je me rappelle, bés boobu dañoo ñëw, policiers yi fes fa dell, jàpp ñu, ñun ñëpp lañ jàpp bés boobu. Bés boobu la njëkk a daje ak commissaire central bi Arouna Sy, mu fekk ñu fa doon waxtaan ak ñun. Xam naa nag daf ñu bëggoon a xam, xamoon ñii di wax ñan lañ. Ba mu ñëwee mu artuñu nañu: yéen a ngi nekk soobu ci loo xam ne du ma leen a bàyyi, fépp fu ngeen mujj taxaw naa fa taxaw. Xaw ñu xëbal sax, waaye bàyyiwuñ, ñu jàpp rek. Bu ñu ñëwee le 19 mars nag, ñu ne tey 19 mars ji, lu ñu gën a soba, luñ ci sob mooy fépp fu ñuy feetee alternance, 11 at yi ñu romboon. Feetu alternance, parti politique yi rek lañ ko bàyyee woon. Ñu ne nag bii paa ñun danañ jóg ngir askanu Sénégal xam ne bu dee dafa am feetu alternance, suñu xeex la, du xeexu parti politique yi kese. Ci xeex boobu lañ nekk ba keroog bu ñu déggee ne Ablaye Wade dafa bëgg a def benn projet de loi, projet de loi bi nga xam ne moom lañ xeex le 23 juin. Esprit yëpp macha Allah mobilisé wu Kaolack, Thiès. Keroog Kaolack jàpp nañ fi Pape Gadiaga, door ko dóor yi métti, nit ñi dañ koy fàtte wax. Mais le 22 ñu créé déclic bi, ñu jàpp ñoom Thiat, ñoom Fou Malade, ñoom ñëpp ñi ñu dóor leen keroog, macha Allah métti woon na trop, mais jaroon na ko ndax taxaw na le 23 juin, Sénégal yëpp ñëw fekk si ñu ak waa M23 yi ñi nga xam ne après ñoo fondé le M23. Ñu nekk ci loolu 23 juin bi, macha Allah, ba keroog yàlla may ñu ci ndam, Ablaye Wade dellu ginnaaw.
Tey ji kuréel gi bokk na ci li daaneel nguuru Abdoulaye Wade bi fi woon, wante ndaw yi di wëy ci li leen taxoon a jóg, ñuy saytu rekk naka la ñuy wëyalee seeni yëngu-yëngu.
Barka, beneen mbir, mouvement M23 bi yoon Y'en a marre, dégg nañ leen fii ci wàllu xeex bi yëpp, gis leen nouveau type de sénégalais bu ñuy wootee. Naka nga jàngatee seen taxawaay un an après? Wax nga ko, ñee xëy na xaw nañoo wàññi xadar ak wàññi doole ji woon ci ñoom, ndax ñoom tam gis nga ni la woon wàññeeku na trop.
Waaw, wàññeeku na tuuti parce que comme ni mu la ko waxee, contexte bi la. Investir nu nañu bu baax a baax, def seen doole ak seen kéem kattan pour jëlee fi nguur bu mel ni nguur Ablaye Wade. Du woon lu yomb. Am nañ beaucoup beaucoup de mérite et beaucoup de courage. Man am na ay images yoo xam ne daf ma frappé particulièrement, mooy benn opération bu musclé bu police bi di def contre Malal, Thiat ak je pense ak Kilifa, place de l'Indépendance, wala su ma jumul aussi Simon bokkoon na ci. Mais dañoo ñëw ak ay escorte de GMI, fu ñu toogoon lañ toog, ñu bañ a daw. Généralement pour ku yàgg couvrir ay manifestations, su police jëmee ci yow, casque armé wu di daal di daw, dina jafe trop nga daal di taxaw. Mais ñoom ñu taxaw temb, bañ a bouger, ba bu ñu leen di jël, dañ leen jël di leen diri, sànni leen ci ay sànni. Loolu mooy wane ne Ñoom, je pense que seen bakkan xajoon na ci mbir mi. Yàlla moo leen suturaal ba seen bakkan rotu ci, moom muy wane seen degré d'engagement. Mais mënul bett loolu parce que Ablaye Wade, loolu moo ci symbolique à travers le mouvement Y'en a marre. Wër na ma ñu bëri ci ñoom, soo xoolee seen parcours, bon, nga gëstu ko bu baax, bokk nañ ci ndaw yu doon daw 88 wala 93 ci ginnaaw ay cortège Ablaye Wade, wala bokk nañ ci majoritairement ñi nga xam ne ñu ngi doon votel pour Ablaye Wade. Mais ñooñu aussi ñoo ko daaneel. Donc Ablaye Wade, mouvement bi bu mu commencé, bu mu créé woo la waroon xam ne y a quelque chose qui s'est cassé. Parce que ay rappeurs yu mel ni Thiat, nga am benn reporter journaliste bu mel ni Fadel Barro, suñ demee ba booloo manko, waroo leen xeeb, war nga xalaat ni ñii ci biir askan bi lañ bokk. Ils sont symptomatiques de quelque chose, mais je pense que comme nguur su naree daanu wala su naree yàqu rek, dafay gëlëm, du mun def la lecture lucide qu'il faut. Mais foofu waroon nañ xam ne déjà y a un malaise. Et puis ils ont eu une renommée internationale. Mouvement bi, soo xoolee, c'est des agitateurs dans le bon sens et ay activistes lañ. Et le fait que Fadel nekkoon journaliste, ça leur a beaucoup servi, parce que gis nañ fii comment ñun fii ci TFM dañu doon toog ñoon di leen di invité, ñuy gis presse internationale bi di leen bëgg topp ba suñu biir, ba ci biir régie bi. Et puis c'était pas n'importe quelle presse. Soo xoolee ay journaux yu gën a mag ci àdduna bi consacré nañ ay reportage wala ay portrait ci jeune mouvement Y'en a marre bi. Mais soo xoolee, gouvernement bi daf ko soofaloon, di jéem a créer ay contre Y'en a marre, naan ay Y'en a envie, mais ça ne prenait jamais. Parce que dans ce genre de truc, foo xoolee yenn révolution yi ci printemps arabe bi, c'est toujours venu ci ay jeunes yoo xam ne dañoo moderne. Et puis ñoom, c'est des gens qui utilisaient beaucoup les réseaux sociaux, ay Facebook. Et je pense que le gouvernement n'a pas pu décrypter ça, topp di leen xeeb rek naan bon, ay Thiat, ay Simon, ay woyu lañu, tekkiwuñ dara, mënuñu représenter jeunesse bi. Mais en fait, même su fekkee jeunes yëpp topp ñu woon ci ginnaaw Y'en a marre, discours bu ñu doon porté bi, discours la nit ñi mënoon dégg la. Bu ñu waxee coupure électricité, bu ñu waxee ne ñoom jeunes yi dañu war a jël en charge seen destin en main, loolu c'est un écho boo xam ne mer bi mu ngi fi woon, frustration bi mu ngi fi woon, mais catalyseur la doon xaar. Catalyseur bi nag, ñoom mouvement Y'en a marre, ñoom ñoo taal mèche bi. Maintenant yaa ngi may laaj ci seen avenir. Je pense fondamentalement que le mouvement Y'en a marre, sa durée de vie jeex na. Peut-être day évoluer ci beneen forme.
Tant ñi ngi leen dégg ñu naan ñi ngi fii, xëy na dañuy toog ba gis lu jar a wax ak yooyu.
Mais je pense que comme toutes les révolutions, soo xoolee 68 ñu ko créé woon ay étudiants wu Nanterre, après seen durée de vie dafa jeex. Révolution égyptienne bu ñu mujjee gis dafa jeex. Mais je pense que seen idées yi dinañ ñëw. Peut-être lu muy nar a jur la ñuy xool. Est-ce que Y'en a marre, esprit bu mu indi bi du am sax ay yeneen jeunes yoo xam ne ñoom ñoo gën a radicaux que ñoom Thiat, wala ñoom ñoo gën a violent ci côté boobu, wala idées yi day daw di gën a law, ci ban forme lay esprit Y'en a marre bi dese. Mais man je pense que fondamentalement, malgré leur volonté, c'était un contexte, contexte bi weesu na, leneen moo nar a mun jur, mais pas comme ñoom nu ñu doon contesté Ablaye Wade.
Te contexte booba kon 2011, ci bis boobu am ñoo xamante ni duñ leen gaaw fàtte taxawaayu kon takk der yi 23 juin boobu, ñaari sénégalais kon di ci yëkkati seen kàddu di ko fàttaliku. Cheikh Mbacké moom informaticien la woon, takk der yi xawoon ko am nu ñu doxaleek moom. Kii di Khady Niang di directrice société, moom it di woon gulet ca moom kon muy manifester at gannaaw mbir mi. Ku ci nekk dellu si nga ca bis bi. Fatima Ba, Ibou Cissé.
Pamti pamte ak toroxal ba ñu defoon Cheikh Mbacke ca manifester 23 ya woon ca weeru juin atum 2011 ba léegi du ko fàtte.
12 policiers wër la, jàppale di la dóor, yow tey yow résisté woo presque ay 5 minutes, ñuy jàpp di dóor, ñii di mbëkk, sol ay casque, yow soloo casque, ñu lay mbëkk, ñi yor ay liif di la dóor, nga daanu, ñu dóor la si biir nga daanu, fekk xam nga biir dafa kii, nga daanu, ñu di lay këdd, ñuy jël ay liif di la dóor si bopp, ñii di la mbëkk. Loolu moom, loolu mënu ma ko expliquer.
Gannaaw benn at bu loolu weesoo, bu ko ñenn ñi di fàttaliku ca place de l'Indépendance, Cheikh moom tànn des ca bërëbu liggéeyukaayam ngir xool ay vidéo yi mu denc ci machine am.
Léegi comme ñun xeex nañu ba lii amul, ba affaire bi am, lii rek doy na si sant Yàlla. Léegi nag tey Fi ñu toll nii nii nii, dañ toll si mbiru liggéey, temps wu liggéey. Xeex nañu ba Abdoulaye Wade ak nguuram jóge fi. Nañuy commencé liggéey, jàppale nguur gi fi nekk.